Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Julli ci seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox suñu diggante ak suñuy moroomi jaam. Tomb bi ñuy fas yéene fàttalente tey, junj nañu ko léegi, muy tomb boo xam ne Yàlla daf koo dajale tey jii ak benn xew-xew boo xam ne ci julli la aju, tax ñu baree baree bari génn seen kër dox jëm ca foofee ñu koy wa defe. Yàlla na leen Yàlla yóbbu te delloo si leen ci jàmm. Tomb boobu mooy gannaaw bu nu dénkee sunu bopp, dénk bokki jaami Yàlla yépp, Yàlla ñu ko Yàlla déggloo. Ñun ñëpp xam nañu ne nit ku nekk ci nun, kenn ku ne ci nun muy nit, saa bu demee ba am jafe-jafe, am na lu koy dalal. Saa bu meree, am na ñoo xam ne diw moo ca man dara. Diw mooy ñëw fëgg mbaggam ne ko àggal suuf, mu àgg suuf. Mara déem si su yoroon gànnaay, mu ne ko tegal fii, mu teg ko ci loxoom. Waaye ku nekk xam na ni itam am na ñoo xam ne su seenum xel jaxasooyee, mën naa am bu ñu naanee soow, bu leen joxee soow mu naan mu dal. Ñenn ñi ne jox leen ko ndox. Am na ñoo xam ne déglu kuy jàng alxuraan moo leen di dalal. Am na ñoo xam ne déglu kuy jàng xasida moo leen di dalal. Waaye am na ñoo xam ne dañ leen di yóbbu ci ab fajkat, mu ne leen kii na dem foo xam ne moom kenn moo fay nekk, kenn bañ ko fa tànqal, te ñu taalal ko, bu fekkee ventilateur am na fa, bu fekkee climatiseur am na fa, mu dallu fa mis tuuti, mu àndaat ak sagoom, doon kam doonoon. Waaye nag bu dee ab jullit la, sallallahu alayhi wa sallama, moom lañu Yàlla xooloo ne lu ab jullit di def wala mu di ko wax, mu di ko jàpp wala mu di ko bàyyi, ne déglu ana nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca loola, ak nu mu ca waxe woon, ak nu mu ca jàppoon, ak lu mu ca bàyyi woon. Yàlla mi ngi wax ak moom ci alquranul karim ne ko neel jullit yi, yow yaa rasulallah ak jullit yépp sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen xam ne kat yéen seen garab, saa bu ngeen demee ba bëgg a jaxasoo, seen tension, comme ni ñu koy waxee, seen tension wàcc wala mu yéeg, na ngeen xam ne seen garab mooy jàpp ba set, julli ñaari rakk. La ca dolli ko mooy lañu leen def bam naqari leen ba tax ngeen di wut saafara ndax seen tension yéeg na wala wàcc na, ngeen toftal ca muñ bu ngeen sëlmalee. Ndax kat Yàlla saa su fekkee ñaar ñu jàkkaarloo bëggoon a jëflante, kenn ka fab muñ def ko gànnaayam, nee na Yàlla ca wet googu la ànd, foofu la féeti. Dafa Yàlla féete rek moo mat a féeteel nag. Moo tax Yàlla ne yonent bi ci alquranul karim, yow yaag jullit ñépp, kon boog jullee ngu noonu mooy seen gàllaaj. Bu dee ñi gëm gàllaaj, julli mooy gànnaayul jullit, gàllaaj ak jullit. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo gëm ne fu ñu jëmit dañoo war a yor gànnaay, jullee ngu noonu mooy seen gànnaay. Jàpp leen ko te saxal ko li fi ak yéen a ngi dund. Ndax kat su ngeen ko defee, da ngeen mën a gis fii lim leen di jariñ balaa àllaaxira. Yàlla na yeex, ndax day dox seen diggante ak lu ñuy la ñuy tege nit ñi bu ëllëgee, lañ leen di teg ba di leen yóbbu ci safaan. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa bu roj-roj masaan bari, danaan Bilaal wooteel. Bilaal ne hayya ala salaa. Salaa nag, hayya ala salaa, hayya ala falaa nag, daanañ ko def te fekk julli jotul sax. Waaye buñ dajalee nit ñi bañ daje, hayya ala salaa, hayya ala falaa moo daan dajale nit ñi.
Am na sax ñu ciy dolli leneen bu fekkee dañuy noddu, ne moom lañ daan xàmmee waxtu wu jot ak wooteeb kese kese. Waaye hayya ala salaa daal moom la ñu daan wootee, ñëpp ñëw. Bu dee waxtu wu julli la, bis mel ne bi ñu nekk nii, yonent bi wax ak ñëpp, dëkk beeg waa dëkk bi ak ña bi dëkk ba yépp, daan wax ne ballighu anni walaw aaya ak li yuballigha shahidul ghaiba, fu waay jëm na ko fi yóbbale. Su fekkee nag daa bëgg a wax ak ñoom ci xew-xew jamono rek bañ dajee it, hayya ala salaa daan nañ leen ko wooyee. Loolu boroom xam-xam yi bare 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 juboo nañu ci. Waaye nag bu masaan am ñagg-ñagg yi xol, ndax léeg-léeg nit lay doon ni ñun, qul innama ana basharun mislukum, waaye yuuxa ilay. Waaye jamono bi muy nekk bashar mislana, léeg-léeg mu bég, waaye liy bégloo Yàlla rek moo ko daan bégloo nag. Waaye léeg-léeg mu amu naqar, waaye la daan naqar Yàlla dong moo ko daan naqar. Xamutoon wax lii def lee, wala mu nar lii ba noppi di wax ne danaa def leneen. Déedéet, Yàlla tàggale woon na ko loola bu yàgg. Bu dee julli gi nga xam ne nag moom la ñuy waxtaane, gi nga xam ñun, dafa mel ne saa bu ko jàmm bi waajal, waajtaay wu wam koy waajale day mel ne waajtaay wu jëm ci suñu borom rek moo ko yayoo. Ndax mën nañ ko ne kay wuyu kum fonk, fekk sol na lu set rek mu ànd ak ka ko doon woo dem, wala mu woo ko ci téléphone rek mu jóge fam jëmoon teggee fa dem. Waaye julli nag mooy genn jaamu Yàlla ci moroomam yi nga xam ne lu ca waay di def ci moroomam yi ci des yépp dana ci defaale julli. Waaye nam koy waajale it, bu yàggee nit ki mën na caa jële ak tàmm ak teewlu digganteem ak boroomam. Moo tax ñu ne buñ ko dee wax ci la waxu jamono dañ naan ab connexion la, maanaam ku jóg di julli ji daal am na connexion digganteem ak Yàlla. Léegi composé ay numéro jot ko dong nga moo ci des. Ndax lan? Jóg ga muy jóg di wuta am ndox te julli tax ko jóg, ak façon ndox ma muy taamu di ko ca defee, lépp day ànd ak teewlu. Waaye fa muy toog di jàppit ñaare dana ko taamu lu ci gën a bari fu set. Raxas ga muy raxas fas xel mi nekk ci moom ba ba muy àggal, ba ba muy taxawal di julli, la muy sol ak fa muy taxaw ak lépp, ak di xool ba xam waxtu jot nag jotut. Ku ne xam ne diggante yooyu yépp ak teewlu la goo xam ne Yàlla dong moo ko mën a sant jaamam bi mu bàyyee ko xel noona. Waaye lu waaye sañal sañal nit nag, teewlu gu nit di am ci bala moo julli ji ak waajtaay wa, Yàlla dong moo ko man subhanahu wa taala. Kon jeexeeti julli lu rëy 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 la ci defar nit ak defar aw xeet. Moo tax sëñ bu mag bi ne képp koo xam ne waaj na ba jëm ci julli, na def julli kese daal muy soxlaam, waaye bu mu ca boole lenn, bu mu ca boole dara, ndax kat mooy jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla yépp. Ndax am na yetti moroomam yoo xam ne ñoo bokk doon ay ponk yu ñuy jëf. Muy woor, kuy woor da koy boole di julli, kuy aj Makka da koy boole di julli, waaye kuy génne asaka it, liggéey ba muy def ba mën caa génn, ba am lu mën a génne asaka, da koy boole saa bu julli jotee mu bàyyi lam daan def dem julli ji. Mu mel ne kon ponk lislaam yépp itam daf ciy feeñaat, ndax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Képp kuy julli, su fekkee moo liqaamal boppam, dana ko wax ay yoon, yaar ba yett yoon, dana liqaam wax ko, dana taaya wax ko yaar yoon. Waaye su fekkee dañ koy jiite it, lu mu néew néew dana ko wax yaar yoon moom, juróomi yoon par bis, muy 10 yoon yoo xam ne dana feddi la mu waxoon ba muy dugg ci lislaam: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dana ko wax ci juróomi julli yépp, bu ci nekk yaar yoon, muy 10 yoon bis bu set. Bu ca boolee naafila ya muy def, lu baree bari lay doon, loo xam ne engagement ba mu jëloon ba wax nit ñi dégg ko, dana ko feddlewaat, feddlewaat ko. Waaye asaka mooy lan ci alal? Mooy luñ ca génnee dese la ca des. Waaye buñ jëlee julli, day mel ne asakay temps la, temps. Mënoon a wéy di jaay, mënoon a wéy di liggéey, mu ne ko fu ñukk Jël temps ba mu waroon def ci liggéey wala ca njaay ma, njaay mooy liggéey rek, dem julli ji ko. Waaye lañ ci gën a taamu muy mbooloo, te fa ñuy aje Makka mbooloo mënu caa ñàkk, ndax benn barab lañ koy defee, ku mu war ci moom, waxtaane woon nañ ko bi weesu. Waaye kuy julli it dana ci warale ci biir julli gi, ndax kuy julli du lekk du naan, kuy julli du lekk du naan, ndax njàpp mi muy def dañoo bëgg lépp lu nekkoon ci gémmiñam mu tàggoog moom, ba suy julli ba yàgg mu tàqamte ko, mu saf dara mu lekkaat ko, bañ ko caa dal. Kon jaamu Yàlla gu mag la goo xam ne gii jullit bu nekk war na koo jàpp xel bu baax. Luy dox diggante nit ak lu koy yóbbu ca safaan bu ëllëgee, loolee lum tuuti tuuti jër ëpp naa xeeb. Waxuma la muy lu toll na julli nga xam ne Yàlla yombalal na ko jullit yi bis bu set juróomi yoon la, waaye juróomi yoon yi amu ci wenn waxtoog moroom ma woo xam ne mënu caa doxe ay soxlaam, liggéey ca la muy liggéey. Yàlla yombal na ko lool. Léegi nag, bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk aqimu salaa, saa bu koy santaane loolu lay jëfandikoo. Iqaamatu salaa mooy lan? Mooy defe ko nañ ko santaane, sonn ca ba mu koy soog a tàmbalee def, di ko gën di def, di ko gën di man, di ko gën di man, di ko gën di man, ba mu koy def na ko Yàlla santaane. Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Su fekkee nag julli noonu la toll ci ab jullit, ba Yàlla yombalal ko ko, gën ko ko yombalal, ne ko fu mu la fekk, fu mu la fekk rek. Ndax ba mu koy santaane, su ne woon du wéree fu dul Makka gii ko Yàlla sante jullit yi, wala ca Madina ga yonent bi dëkkaatoon ginnaaw bi, dana metti lool. Waaye daf ne fu mu fekk nit rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko doon natt, wutal ko woon espace, mi doon natt waxtu julli, natt ko ci heure Makka wala ba Madina, waaye jant bii nga xam ne ñëpp lay tiim ak fu nekk lay dem, ca la ko nattoon waxtoom. Amut espace, amut fu ñu ko war a defe ak fu ñu ko war a defe. Kon ba bokk yi, su fekkee julli toll na noonu ba tax Sëriñ Tuubaa, tubaab bi woolu ko, mu génn këram, te wax na aw mag ne leen daa bàyyee woon Yàlla boppam rek, waaye xamutoon fu mu jëm, xamutoon luñ ko doon doyee. Moo ne ka ko woowoon day ba bis ni tey jii néewut nangam laa jote ak moom ba tey, te moo ne waris na ko laaj loo jotee ak moom. Ba mu koy delloosi it, jëfandikuwut baatub jéggal leen ma, jëfandikuwut damaa tooñoon, jëfandikuwut baal leen ma àq, da ko fee teg rek dem. Moo ne loolu sañees na ko ko laaj, lu mu jote woon ak yow ak jéggulul ak balul àq, loola mën naa am jamono dana dox bañ laaj ko. Yal nañu ko Yàlla fekkeloo. Waaye ba mu demee nekk ci ay xat-xat, te ka ko woowoon ku mu mas a woo laata muy dem daa batale waa këram, boole ko tiitaange ju mat sëkk, du tala lekk, du tala naan. Waaye bokk yi, julli googu mu fa julli woon ci bureau gouverneur 5 fan ci septembre ni tey, ba tax ñu di ko màggal boobaak léegi ëpp na 100 at yu bëgg a mat 20, 100 at ak 20 daanaka. Jullig lan la woon? Ndax jullig ñaawalaate la? Déedéet. Ndax jullig bëgg ñu di ko waxtaane bu ëllëgee la? Déedéet. Waxtu wa mu ko daan def moo ko fa fekk, mu xam ne Yàlla moom suuf sépp, alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha, bu ëllëgee mu xam ne suuf si Yàllaa ko moom, te jaamu Yàlla amul benn espace bu ñu ko tënk ne ku ko fa defee wut du baax. Mu fekk ko fa, mu dawal ñaari rakka yam doon def. Jullig yoor yoor lay war a doon, ndax jullig suba rek mooy jullig farata gu doon ñaari rakk, te waxtu woowu tubaab du ko nekk ci biroom. Bu dee julli ñuy julli door a julli tisbaar wala takkusaan, ginnaaw tisbaar takkusaan, ñeenti rakkaa lañ ko daan julli. Te loola lu dëgër a dëgër la loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, ñu gis ko, ñu koy def terewu ko, donte defu ci benn ilxaax ci ne ko nit ñi def wala du baax, déedéet. Waaye jëkk tàkkusaan it ñeenti rakka, waaye ginnaaw tàkkusaan it xam nañ ne daara ji sëñ bi doon jànge di ca jàngale, taamu wut ñuy julli diggante tisbaar ak takkusaan, te doonutoon guddi moom, ndax tubaab bi du liggéey guddi.
Kon day mel ne yoor yoor wax na ci Masaalikul Jinaan ne li ko tàmbalee ci ñaari rakka ba juróom-ñetti rakka waxtu yoor yoor, suñu borom bëgg na ab jaamam bu koy def lool te dana ko ca beral loxo bu ëllëgee wax yam cay amee. Waaye bokk yi, ñaari rakka yooyu naafila la woon, waaye buñ ko doon jàngat dañ naan sëriñ bi kuy wut ku way soo ko teggee doo ko gis, waaye kuy wut ku dëgëru fit ci jamono yooya jàkkaarloog tubaab li ñu koy waxee bu xonq coy, garde yi wër ko yor seeni fetal, ñépp na këj, nga xam ne kenn ku ci nekk boo xoolee kanamam ëmbalu la benn yërmande, mu sànni ab deram julli ñaari rakkaam sëlmal ne lu ngeen may doye, kooka waaja la de. Waaye ndax ñaari rakkaam yooyee gannaaw bu amee 120 at war nañoo laaj ba xam ana ñun luñ ca def, lan lañ def ci ñaari rakkam yooyee, ñaata rakka lañ fi julliwaat. Bu fekkee dañuy fàttaliku ak julli, rawatina jullik naafila, ku ne xam na ne jullik farata sax al sharia al islamiya maye na soo doxee nangami kilomètre farata ju ne nga bu dee ñeenti rakk la nga def ko ñaar, tusbaar ñaar, takkusaan ñaar, gee ñaar. Timis ak suba moom amul lu ñu cay wàññi ndax bu ñu ko wàññee mu jeex. Ñu ne dañuy màggali ñaari rakk yu mu fi julli woon. Am na ñoo xam ne tey jii julli wuñ suba, te moo ne ñaari rakk yu Sëriñ Tuubaa julli woon Ndar moo leen tax a jóg. Am na ñoo xam ne ajjuma fa la leen di fekk te duñ xëntiwoo jenn jumaa ju fa nekk ngir ñuy war caa julli ji, ndax dañ naan jumaay nangam la. Moo ne Sëriñ Tuubaa amulutoon jaamu Yàlla espace, waxuma laa koy moom jàkk sàngam. Dëkk boobu ñu koy defee am na fa kuñ daan wax ku sant Jaxate, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daa julli ci jàkk ba génn foofa yëf yi xew woon rek, ñu xool ko xàmmee ko, boroom xam-xam la woon bu daan jàngale. Ñu ne ko ndeke yow da nga julli ci jàkka yi tudd Tijaan. Mooy leen fi jàkkay Tijaan la. Ñu ne waaw. Mu ne su ma xamoon du ma ci julli, su ma ko xamoon du ma ci julli kët. Ñu ne ko ñun koy xam nga ne xamuñu ko. Mu ne damaa defoon ne jàkkay Yàlla la, man soxlawuma jàkkay Tijaan, jaamu Yàlla nga noonu, amul benn espace. Léegi nag bu fekkee dañ ko jël def ko simple aw xew simple, te bokk yi bu ñu ko seetee Sëriñ Tuubaa daraam lu woyof amut. Ñun ñoo dem ba adduna ganduñu rek, lu ci nekk ñu bëgg ko def folklore kese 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 kese. Suñu seetee xew-xewam yépp yi nga xam ne yii dañ cay xeñtu ay tànkam, benn weesu wu ca fu mu jullee woon. Bi mu jullee ñaari rakka yi ci géej gi, lu tax ñi koy julli di ko julli ci géej jéere ji tam jullee ko woon ci géej gi? Waaye simple xew lañ ko def rek. Am na ñoo xam ne sos nañ xew woo xam ne dañ naan bi mu ñibbisee ci liggéey bi bu tedd bi. Waaw, lu tax ku ci dem ci ñoo xam ne yées nañ sax ña jàppoon Sëriñ Tuubaa wala ña ko doon woo, da ngay wax ba génn ca rek wala maslaa ba génn ca? Te moo ne sëñ bi diir boobu ñu ko téyee Ndar, mbokk mu nekk dem na fa ne ko ñi Yàllaa leen jox kàttan, Yàllaa leen jay, te ko Yàlla jay dañ ko war a jay, Yàlla du jay kenn. Yàlla leen kàttan, te ko Yàlla jox kàttan dañ ko war a, dañ ko war a, dañ ko war a, dañ ko war a bam ne gàññ. Am ku ca bind benn bataaxal di ca waar sëñ bi ci Alxuraan, bindal ko aaya boobu nga xam ne mi ngi wàccoon ci Ammar ibn Yaasir bañ ko jàppee lislaam di soo ko tàmbali. Ñu ne ko uzkur, waxal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu kenn mës a dégg. Mu ne leen bañ naa, lànk naa. Ñu ne ko xanaa da nga bokk ci ñoom kon? Mu ne bokkuma ci ñoom sax de, waaye kooku xawma ci moom lu may war a wax li ngeen may sant ci moom. Ñu ne ak kii bàyyi leen ko mu dem. Mu ñëw ci Yonent bi ak jooy yu metti ne ko wax naa loo xam ne dindi na sama pas-pas, dindi na lu bari li ma jàppoon ci yow, ñaanal ma Yàlla mu jéggal ma. Mu ne ko loo wax? Mu ne ko dañ maa teg gànnaay bëgg a faat sama bakkan, ne ma waxal ci Yonent bi naka su dul noona. Ma ne leen loolu duma ko wax. Ñu ne xanaa da nga bokk ci diineem ji muy woote? Mu ne Dëgg-dëgg bokkuma ci nag, waaye nag wax dëgg xawma ci moom la may wax lu am lu ñaaw. Yonent bi na tekk, aw ñaq solo ko, mu ne tekk ab diir, gëm mu xippi ne: man kafara billahi min baadi imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man saraxa bil kufri sadran fa alayhim gadabun min Allah wa lahum adabun azim. Dalika bi annahum istahabbu alxayata dunya ala al axira wa anna Allaha la yahdi alqawma alkafirin. Jéggal Yàlla jéggal na la, ñàkk pexe la woon, waaye nag bu mu amati. Kenn ku ci nekk na jàng aaya bi, xam ne loolu moom sut fa rekk la, waaye Yàlla du ko jégalati kenn nag. Kooka ba mu bindee aaya boobu Sëñ Tuubaa ne ko: man kafara billahi min baadi imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ba mu àgg, Sëñ Tuubaa daa wëlbati ci kaw, fekk dafa doon laabire rek xolub mbokk, mbokkum jullit, mbokkum réew mi, mbokkum deret mën naa am. Sëñ bi daa bind ca gannaaw: wa aleykum salaam wa rahmatullah, man gis naa bataaxal ba. Sant ko ci lim ko yéene jàmm, ne ko nag jàmm mooy lan? Mooy sax ci ndigali suñu Borom yi, bàyyi ay tereem. Fekk ci njaareem si Modou Lamine Diop Dagana nee na am na ku ñëw ne ko: sëriñ bi, na nga def jàmmante yi ñu xam. Mu ne ko: nu ma def nga may laaja? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: lu sama yoon nekkul ma maandu ca. Mu ne ko: ana sa waa kër? Sëñ bi ne ko: sama waa kër nga may laaja? La taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Jote woo sama waa kër dara ba di leen laaj. Mu ne ko: Cerno nuyu na la, ndax Kajoor laa bàyyi ko. Waaw. Mu ne ko: maa ngi ci jàmm. Sëñ bi ne ko: ndax xam nga luy nekk ci jàmm? Mu ne ko: ah, déedéet nag. Mu ne ko: bàyyi lu Yàlla tere, sax ci lim digle. Mu ne ko: Cerno sax de nuyu na la, maam Cerno. Mu ne ko: moom ci boppam moo ne la boo demee nga nuyul ma ko. Mu ne: ah, déedéet nag, dama jóge Kajoor rek. Mu ne ko: bàyyi leen fen, fen da ngeen ko woyofal tam dis lool. Ba mu ko santee ca laabir yooyu mu ko defal nag, xamal ko lan mooy jàmm ak ku ko bëgg nu mu koy amee, daf ca bind: yaa ayuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum al adbar wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaxarrifan li qitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa bi gadabin min Allah wa mawaahu jahannam wa bisa almasir. Képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak ab noonub Yàlla, dellu gannaaw benn tànk, te fekk tànk boobee nga dellu gannaaw da nga koo bëgg a songaat, waaye du tànkub daw. Bu dee tànkub daw moom, nee na yow réservé ni ñiy tukki ni ñu def ne nañ ma bàyyil place, nga ne sëñ bi noonu Yàlla nee na kooka bàyyil na ba réservé na boppam place ca sawara ba noppi. Kon kenn wurta jàkkaarloo noonu Yàlla di arrière. Kon fit wu rëy woowee mu amoon ak way googee nga xam ne julli da ko fa fekk, xamut fii mooy fan, xamut ñi ñooy ñan, lu dul Yàlla la digaaleel ak te Yàlla ma fépp lañ koy jaamoo, ndax fépp la nekk, du wute dara, moo ko ko taxoon a def. Waaye bokk yi léegi def nañ ko simple xew woo xam ne comme xew yépp, di jël nit di ko darajaale, te ñi koy darajaale seen yoon nekku ci. Ñi ngi koy darajaale ñu leen ci gën a yaay fuuf. Ñi koy darajaale nit di ko tudde mu di leen xuma dañ leen jox, xuma duñ leen jox, waaye ñañ koy tudde ñoo leen ci gën a yaay fuuf, te ñooña it am nañ ca wàll wu rëy. Dañoo waroon bu ñu demee jàngal nit ñi ñaari rakk yi mooy lan dëgg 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 dëgg, lu taxoon Sëñ Tuubaa def ko, lu ca ab murit war a jële, war na caa jële way gu mat sëkk, ba lu mu war a def ku fa mën a nekk ak fu mu mën di doon du ko yàqal. War na fa jële fit wu dëgër woo xam ne ku mën a jàkkaarloo te fekk moo ne ci dëgg, mu xam ne moo ne ci dëgg, lim ne moo ne ci dëgg, mu bañ a bàyyi xel keneen. Waaye fekk jàmm ngi am ñuy tàppalante paso, suñ demee ba taxaw war a jañ dara ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, wax ko sax, am na ñoo xam dañ koy waaj a waaj ba far ko bàyyi. Waxuma la di ko dindi seen loxo, waxuma la mu di leen naqari. Kon buñ ko defee aw simple xew woo xam ne naafila la Sëñ Tuubaa doon def, te farata sax duñ ko sonne, xew woowu mat naa waxtaane waat. Dara wuutalewu ko Màggalu Tuubaa gi, maanaam ci Màggalu Tuubaa gi la bokk. Moom sax moo jiitu Màggalu Tuubaa wala ci la bokk. Ñaar rakka yi moo jiitu Màggalu Tuubaa gi Sëñ Tuubaa di ko santaane. Ndax bañ ko jàppee muy dem la ko julli woon.
Daal di fay mottali xasida Asiru ma al abraar, am kum ko jox ne ko yow fii ba may dellusiwaat doo fi faatu, yoway doon sama seere, damay dem ñëwaat rek. Moo ne xamutoon fu mu jëm de, mi ngi xamee fu mu jëm Conakry la ko xamee, ndax benn Sénégalais bu dëkk fii ci Saloum moo ko siyaare ji ca fañ ko téye woon ca port ba fa muy def escale, ne ko damaa ñëw di la siyaare si kat, ndax dégg naa dañ lay yóbbu Gabon. Keroog la ma sa dégg turu Gabon, nee na xamutoon fu mu jëm, te moo ne dénkaane jox na kii xasida gi ne ko jàng ko bu mokkal ko, yow fi laa lay fekkaat doo fi faat. Ku way, ku dëgëru fit, ku xam lim bëgg te di ko wut. Waaye bokk yi, 120 at léegi, sëñ Sidil Muxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, defal na njàngat mi boppam. Suñ jógee di tukki 100 kilomètre ak nangam, am ñoo xam ne tukki nañ, ñuy jóge Ndakaaru ëpp nañ 100 kilomètre, ñuy jóge Fuuta war a soogi dox nañ lu ëpp 500 kilomètre, ñuy jóge Bakel 600, ñuy jóge Tamba 700 kilomètre dem Ndar ci ñaar rakka yi. Te Sëriñ Sidil Muxtaar mi yor murit gi fi mu ne nii jàngatal na boppam ne jàkka yi bari na lool, waaye foo ci dem ñaari sàppa yi du fees. Kon ginnaaw farata ji Sëriñ Tuubaa gi taxoon Sëriñ Tuubaa jóg, ba mu jaraloon ko bakkanam, jaral ko ñàkk njabootam, jaral ko ñàkk ay këram, xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat, la ko ko jaraloon. Ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa dem ba gisal boppam ne sàggane nañ lool julli farata yi, jàkka yi bari na, nee na sàng-sàngaaral, waaye gis na ne julli wuñ ca, waris naa xoolaat jóg di wuy ji ay naafila yoo xam ne suñ fa demee duñ fa julli farata. Am na ñoo xam ne biig lañ fanaan woon, julli wuñ gee, ndax ci yoon wi la leen fekk. Bañ demee sonn nañ, nelaw nañ. Bañ xëyee seen yoon nekku ci julli suba, nu gaa yi ndékkee moo leen tax a teel a fajaru xëy ndékki li teel a noppi. Am na ñoo xam ne jaariwuñ ci sax, ñoom lañ xëy def yi mooy nu ñuy def ba añ yi teel a noppi. Am na ñoo xam ne ña nga ca organiser fa ñuy defee sëri waxtaan wa, fa ñuy sante gouverneur. Gouverneur lu ñu koy sante te bu ay pexeem joyoon du am. Gouverneur gouverneur rek la. Soo demee da nga xam ne wut féete ak Yàlla rek moo wóor, ndax bokk na ca ña fa jaaroon di ay gouverneur. Am na ci ku ñuy wax Faidherbe, ma nga ca buntu gouvernance ba ne sàng sàngaaral, picc yi di ko def la ñuy def ca kawam, naaj bi di ko fa fekk di ko lakk, te Yàlla mën naa am sax ba demee ma nga sawara mu gën a tàng. Taw bi di ko fa fekk, naaj bi di ko fa fekk, ngelaw lekk pënd beeg lépp, te mënulul boppam dara, mu nga ne fa ne sàng sàngaaral. Ana Sëriñ Tuubaa fu mu nekk? Fu yaatu, fu sedd guy, foo xam ne ventilateur yaa ngi takk guddeeg bëccëg, ñu di fa yóbbu xaalis bi nga xam ne moom la waaye bëggoon ba tax mu doon ko woo, di wut ngërëmul ña koy liggéeyloo ngir xaalis. Kon bu bis bi ñëwee, kenn weddi wut ne mbokkum jullit su wootee dañ caa war a dem, waaye suñu ko dee tudde Sëriñ Tuubaa nag, murit ba war naa xam bu baax fi muy teg tànkam ba tax muy wuji. Su fekkee dañ koy tuddaate ay nit kese, ñaari rakk yow lañ ko tudde ren, xawma nag dañ ko tudde nu ñuy def, mosuñu ma ko tudde. Waaye suñ demee lekk ak naan ak santante ak gërëmante, seetaan naa ko ci waxukaay yi ak déglu ko ci rajo yi, amul benn message, amul benn message. Mën nañoo wax ci jotaay ba jóge fi duñ tudd Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ fa wooteel. Kon murit mooy ab jullit rek. La ku makka waxoon ne diine danga naan jële naa ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci yonent, mu jële ci Yàlla la. Waaye doonut ne ni ma ko fooge, ma jàpp ne, ma yaakaar ne boo saggantut boo demee dem lee mboolem zanna ak i bokkam, xasibtu xeltu ba mu àgg, loolu du diine. Te Sëriñ Tuubaa nee na ci diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la nekk. Xayaati billahi lazi la ilaha illa hu, xayaati wa mamaati wa sakanaati wa xarakaati maa Seydina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi ku ànd ak moom, ni nga ko fi waxtaanee bëkk démb, am nga sas wu rëy rëy rëy, ndax moom ay atam Yàlla jeexal na ko ci kaw suuf, ñu koy jox loxo muy joxe loxo. Waaye lam doon wax nag ak lam doon def, loxo yim nekk Te ñun fekke nañ jamono joo xam ne suñu wàll da caa war a nekk, amul ku war a jiitu ka ca war a topp. Képp koo xam ne nee nga ci Sëñ Tuubaa nga gàccu, am nga ci wàllu wu rëy. Saa bu ñu la wooyee nga Sëñ Tuubaa, na nga xam la ngay dem lu mu doon ak loo fay jële ji ak loo koy doyee. Ndax amul kenn ku xëy di xëy xëy waa këram ne maa ngi dem jabata ñëw te wutiwu fa dara. Ñaare li ëpp ci ñiy dem duñ tàggoo, muy gone yu ndaw yeeg ñi taxawaalu, duñ tàggu kenn, dañuy xëy na yomb rek, xamuñ fu ñu jëm. Waaye mag mu war a jóg jël alalam ñàkk ko ci dara, dem def fa temps, bàyyi ab liggéeyam, te Sëñ Tuubaa lay wuy ji, wares na ko faa wax Sëñ Tuubaa ba màndi ba at mu jot mu am lu bees peq lu mu jële ci ñaari rakk yi Sëñ Tuubaa julli woon. Ñaari rakk yi la ñuy jàngat rek, waaye lu tax jàngatuñ ñeent rakk yi yim ñeent rakk yi mu julli woon, yi mu doon julli, ak ñett rakk yi mu doon julli, ak ñaari rakk yi farata yi mu doon julli, ak nawaafil yi mu doon def? Waaye sax ci ñaari rakk yoo xam ne dañ koy lawlawee at mu jot, ñu woote ko, jàppe ko xew sampal xew rek. Waaw, dem nañ ba àgg ci ñoo xam ne sax dañ naan day woote màggal goo xam ne bis ba fa ka jëmoon ci Sëñ Tuubaa jaaree lay màggal. Moom demutoon, waaye wër na wër bis yi, amul benn bis lu dul benn, waaye benn genn góor daal jaar na fa bis ne ko njaareem laa jëm, bis booba lay màggal. Am ñoo xam ne bis ba mu demee ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne ko jël, demal jël ndab lee barkeelu barkeelu ca, mu ne ko fuuf, bàyyiwu ca xel ñeneen, lekk ko ba mu jeex takk, mu raxas ko sur def sotti ko ci suuf, tibb suuf yóbbaale. Baadoola barkeelu tuuti tuuti ngay jël tuuti. Kon bis yi daa bari lool, bari na lool, woote yi bari lool, rawatina nag lu ñuy wooteel Sëñ Tuubaa moom daa war a leer lañ ci boppam murit. Su ko defee bu déwénee jàmm, ñi koy woote ak ñañ koy tudde ñépp nañu waajal message bu leer nañ, ndax ñoo ngi sant ñi ñuy sant. Benn borom xam-xam nee na woon kum fonk, li nga ma defal bari na lool, xam naa ko, waaye du ma la sant nag, du ma la sant, du ma la gërëm. Ñëpp dar seen gémmiñ. Mu ne ko sant ak gërëm dañ ko def nañ ko ba def ko koo xam ne yeyowu ko sax far, waaye dama lay ñaanal Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musal ci pakk seytaane. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.